Contre Pédale. Contre Pédale di seen émission tàggat yaram bi leen di gëstul, di leen càmbaral jaar jaari jàmbaar yowoon démb ci tundu Kayoor. Samedi bu jot lay am ci bu 8 waxtu jotee jàpp 9 ci ngoon, ci Kàddu Kayoor FM 104.5.
Sama grand, sama xarit, donc mu tojoon dëkk bi. Gars yi wax nañ ma ko, am na nag ñu ne ma Ahmed moo gënoon a tàng, mais man d'accord ma si. Donc grand Ndiaga, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay nuyu lu bari, di leen dalal jàmm, di rafetlu seen teewaay, di rafetlu émission bi. Mu nekk loo xam ne lu am solo la, di jaar-jaaru ga ñi nga xam ne ñoo fi nekkoon démb. Nekk na loo xam ne lu am solo la, na dundalaat lu bare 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 bare. Waaw, boo gisee ñu naan histoire, histoire dafa am solo, ndax moo lay wax li passé, ndax mooy tax xale yi nga xam ne dañoo ñëw doog a dugg si ci jamono mën a xam li nga xam ne mag ñooñu doon nañ ko def ci lu baax, ñu mën koo roy. Jërëjëf.
Merci grand Ndiaga. Donc dañuy ñëw rek si solos waxtaan bi, comme niñ koy defee toujours. Njëkk la laaj rek, kan mooy Ndiaga Seck, kan mooy ay waajuram?
Waaw, Ndiaga Seck nit la koo xam ne mi ngi dëkk fii ci Mérina Dakhar, juddoo fi, yaroo fi, màgg fi. Amoon benn maamam bu ñuy wax góor gi Birahim Fall, nekkoon fi commerçant bu mag boo xam ne nekkoon na si tund yi. Mu nekkoon koo xam ne moom moo jëkk a ubbi fii boutique ci Kayoor. Waaw, daanaka képp koo xam ne da nga am loo soxla woon ci tund bi, ci moom ngay ñëw. Mu nekkoon xaritu Pa Mbaye Gueye Ndaama, Papa Moussa Gueye enseignant, di woon xaritu Alaaji Mama Dieng bu Kër Ale. Waaw, mu nekkoon nit koo xam ne daal nit ku baax la woon, ku ñëpp doon déglu la. Waaw, ma nekk Ndiaga Seck nekk nit koo xam ne aussi, waaw, ñu ngi judd le 1er février 1965. Waaw, moom xaj na mag laa, xaj na duma mag, waaye wax dëgg Yàlla fekk naa fi lu bëri aussi. Waaw, fekk naa fi lu bëri aussi. Waaw, wax dëgg Yàlla tamit li nga xam ne moo leen tax a jóg, muy émission sportive bi, def naa ne am na lu bëri lu ma ci fekkee, parce que dama ci teel a dugg. Waaw.
Sa waajur bu góor ak sa waajur bu jigéen?
Waaw, sama waajur bu jigéen mi ngi tudd Bintu Fall. Waaw, Bintu Fall la tudd. Mooy tam mu nekk soxna su baax su sunu borom teddal, teral ko aussi. Waaw, moom itam mu nekk nit ku soxna su baax su am diine. Sama papa aussi mi ngi décédé le 20 juillet 2019 bi ci la décédé, yàggul dara. Moom tam mu nekkoon un très grand sportif. Waaw, mu nekkoon un très grand sportif, joué Espérance bu Rufisque. Waaw, kon def naa ni li ñu def nii làmbatu wuñ ko.
Waaw. Donc Baye Matar, donc ñu koy ñaanal fa mu tëdd rek gënal ko fii. C'est vrai que ku ko xam di nga xam ni sportif bu mag la woon. Dañu jógee si loolu ñëw si sa peut-être sa njàng. Fan nga duggee école ak parcours ban nga def?
Yàlla dafa dogal nag sama njàng moom soriwul. Sant naa Yàlla nag, parce que njàng mu njëkk ma dafa amoon solo lool. Certificat d'études laa am, mais nag Yàlla dimbali na ma, ñëw ma borom bac, ñëw ma borom BFEM, parce que njàng du dara lu gëstu. Boo ko bëgg a yemale rek mu yem fa. Waaw, dafa am benn waay boo xam ne daf ma doon wax, muy Pam Ndiaye, infirmier, def naa xam nga ko, jëkkëru Kiné Diouf bi dëkk Sogène. Mos na nekk suñu entraîneur fii, boobu sax di sama entraîneur football fii. Daan na wax naa nit war ngay jàng français, wala ngay jàng alxuraan, wala ngay jàng arab, wala nga yàgg a génn, parce que nee na yent yooyu boo ko boolee, boo ko defee rek, nee na da nga daal di am expérience. Waaw, def naa nag loolu moom, def naa Yàlla def na ko ci ñun. Ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax ci loolu.
Ndax xale yi mën laa xam, donc si lan ngay yëngatu?
Waaw, man nag ci li may yëngatu, doon naa liggéey ci benn entreprise bu ñuy wax Sotracom. Waaw, nekkoon naa Sotracom, nekkoon naa aussi, comment dirais-je, bi ñuy liggéey route nationale de Saint-Louis bi. Def naa fa, yàgg naa fa aussi, ndax ci wàllu tali ci laa doon liggéey, ci laa doon yëngu. Ba léegi nii maa ngi def affaire commerce.
Ak lépp loo xam ne rek ngeen ko def te du lu bon, ma dugal ci sama loxo.
C'est ça.
Waaw, am lu ma mën a yóbbu ci njaboot bi.
Macha Allah.
Loolu daal moom mooy sama mbir, waaw, loolu daal.
Jërëjëf grand. Léegi kon ñu dugg si mbirum tàggat yaram bi, di la laaj kañ nga commencé def tàggat yaram.
Waaw, tàggat yaram nag, bi ma ciy dugg boobu tout tànk laa woon. Li ma lay wax nii, pour te dire, bi may dugg dama doon def CM2. Boobu moom def naa ni ngaay lañ daan football see. Boobu HLM a ngi doon amoon na équipe. Y avait Koñ Jàkka bi El Hadj Niang daan football. Y avait Walidane, defe naa boobu doyen Youssou Mbow mu ngi ciy football. Pour wan la ni nga xam teel na ma ci dugg.
C'est ça.
Boobu dama daan nekk école. Ñu ñëw àbb ma suma maître. Boobu monsieur Badji moo fi nekkoon ay 77 78. Ñu dañoo bëgg nga abal lu njaga pour mu yóbbu ko pour mu football yi. Booba ngaay la ñuy jógee di football. Waaw, booba tubaarkàlla, macha Allah, booba li muy football maa la dee si. Waaw, ba wax dëgg Yàlla. Waaw, foogoon naa ne dinaa ci def carrière. Waaw, foogoon naa dinaa ci def carrière. Waaw, waaye nag ndigalu waajur rek moo tax ma teel a arrêté.
C'est ça.
Waaw, ndigalu waajur rek moo tax ma teel a arrêté.
Donc wax nga ko, peut-être virus bi moom xam naa ni du ñàkk si góor gi nga ko war a mën a jële, mais nga expliquer ñu rek la virus football bi kañ la la dugg.
Virus football bi, dama daan toog di jàpp rajo, di jàpp France Inter. Sama maam bu góor bi ma lay wax nii, su ma mosaan toog nii si ëtt bi jàpp France Inter di déglu championnat de France, dafa ma daan wax ni ma di nga tukki wala di nga yëngu ci football.
Macha Allah.
Ba ca des it mooy sama papa daan jouer Espérance de Rufisque, moom ak Ablaye Gueye Valda. Sama papa daan liggéey Val d'Afrique. Bon, fa nekkee Valda, moom Ablaye Gueye ñoo fa nekkoon. Léegi nag ñu daan jouer Espérance de Rufisque. Léegi nag mën naa ni foofu la ma virus bi duggee. Ak di déglu. Waaw, booy déglu, xam nga loo déglu, xel moo koy taataan, dugal ko ci xol. Waaw, loolu nag noonu la demee, affaire bi dugg ma, boole ko li ko paa bi daan pratiquer. Waaw, loolu daal la, waaw.
C'est ça. Donc ñu ñëw si yeneen laaj yi. Xam naa ni dinañ xaw a jaxasoo tuuti parce que Médina moom moo fi ñëwee sama dëkk la, je suis un peu ému ndaxte lu bari fi laa ko defee. Kër gi moom daanaka sama kër la woon, mais loolu taxul ma ñëw jàpp la parce que da nga nekk ndaanaan ci football, moo tax ñu ñëw. Maintenant, yan équipe nga jotoo football?
Waaw, équipe yi ma jot a football, pratiquement sama carrière yëpp Mérina Dakhar laa ko defee, parce que man dama nit koo xam ni dama bëgg fi ma dëkk, parce que man aw ma dul Mérina Dakhar. Waaw, daanaka sama carrière yëpp pratiquement Mérina Dakhar. Bon, comme nag xam nga, comme footballeur yëpp, boo nekkee xale, def naa yeneen équipe, parce que daanaa joué jóge fii di joué ji Tivaouane. Waaw, daan naa daje ak ñoom Mbamboki, daan naa daje ak Birane Li, Birane bi nekkoon Jaraaf, comment dirais-je, je sais pas, Birane Li la. Daan nañ daje, daan naa football ak ñoom. Bi ma nekkee Daara aussi, daan fa servir, nekk fa gérant de Seko. Daan naa football Sara bu Daara Jolof. Joué naa aussi championnat régional bu Louga. Waaw, joué naa championnat régional bu Louga. Jël nañu aussi championnat régional bu Louga maintes reprises ak Sara, championnat CNP bi jël naa ko ay maintes reprises ak CNP bi, jël naa ko ak waa Sara. Waaw, vraiment Ziguinchor dem naa fa. Bi ma fa demee tam ñu affecté ma fa. Dem naa Real bu Ziguinchor, mais yàgguma fa, dama fa dem rek commencé entraîner nag ñoom, ñu jël ma. Après ñu jëlee ma fa, indi ma côté Daara Jolof, ci laa duggee Sara daal di fa football. Waaw, loolu daal.
Tuuti si wàllum tàggat yaram, mais bu ñu ñëwee si Mérina Dakhar ak équipe yooyu, c'est vrai, ban poste nga doon jouer ak yan trophée nga am?
Waaw, Mérina Dakhar joué naa fi poste, parce que poste bi nga xam ne moom laa daan joué dëgg dëgg dëgg, 10 la. 10 la ou bien 8, waaye 10 moo doon sama poste. Mais 10 la boo xam ne nag moo daan dugal bi. Waaw, daanaka Mérina Dakhar ñi may déglu xam nañ ma, ñi may dégg xam nañ li may wax du lu may wax, du may waxantu, du lu may tricher. Waaw, lu am la. Daanaka maa daan nekk joué 10, waaye daanaka maa daan joué, maa daan dugal bi. 50% équipe Mérina Dakhar laa woon aussi. Waaw, 50% Mérina Dakhar laa woon. Ba tax na daan naa dem équipe peut-être bu mu amee problème nag, Muy latéral droit, muy latéral gauche, muy stoppeur, muy libéro. Bu ñu demee ba góol bi sax gaañu, ñu am problème góol, ab sama góol bi yëpp saa kiiwul, man la ñuy woo, ñu ma demal ci camp yi. Man maay camp, maay góol.
Macha Allah.
Waaw, loolu daal Yàlla defoon na ko ci man moom. Waaw, loolu moom Yàlla def na ko moom.
Waaw, loolu day wane xarañte gi rek. Donc mais nañ jàpp ni milieu de terrain, donc animateur de jeu, loolu aussi nekk na li am solo ba pare di dugal. Donc kon li ñu doon wax rek forte, bon, li ñu doon wax mooy li am. Donc ndaanaan nga woon. Yan trophée nga gagné? C'est vrai que bi nga génnee am na phase département dëggal, bi nga nekkee Louga am na yoo fa gagné, mais si tund bii, mais de manière générale rek fi nga jaar yëpp, trophée boo mën a am rek wala foo yem si yenn compétition yi également dina baax xale yi xam ko.
Waaw, mer na moom, gagné naa fi trophée yu bëri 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 bëri. Gagné naa fi ay coupe, gagné fi championnat. Xam nga fii maanaam Mérina Dakhar li doon problème am mooy équipe yi bi ñu soog a commencé bari wuñu woon. Bon, xam nga ñu ci bëri, sama benn waay bu ñuy wax bu nekk ICS dëkk fii Mérina Dakhar, équipe yu bëri fii moo leen formé, moo leen créé, moo leen wutal licence, moo leen ay sensibiliser, mel ni ay gàtteeñ ak yooyu, dem ko def ak ñoom réunion, sensibiliser leen ba dugal leen ci affaire bi. Waaw, ay trophée nag yu bëri, wax dëgg Yàlla gagné naa leen. Waaw, loolu moom Yàlla dimbali na ma ci. Waaw, gagné naa leen trophée yu bëree bëri sax, surtout nag trophée yi boobu daanaka Mérina ak Kel ñoo fi nekkoon, diwaan bu Kel ak jàppo bu Mérina, jamono yooyu ñoo fi nekkoon. Boobu mu nekkoon match yu rëy lañ daan tase, match yu rëy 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 suñu diggante ak diwaan moom lañ daje, soit mu jël coupe wala ñu jël championnat ou bien waa diwaan jël ko, noonu lañ ko daan doxal. Waaw, ñoom daan tàggat. Waaw, jël naa trophée nag yu bëree bëri bëri bëri, mënu mën la bii date la, bii date la, mais jël naa trophée yu bëri, waaw.
Loolu sax mooy jafe-jafe bi, ndax fàttaliku yi léegi-léegi day xaw a sori te day xaw a metti trop pour nit ñi mën a rappeler wu. Moo tax toujours dinañ leen permettre ngeen xaw a def ay recherche pour mën a indiwaat yenn yi. Si Mérina Dakhar, c'est vrai, gagné ngeen lu bëri, Kel sonaloon na leen, ah donc, mais bi nga génnee également am na foo yam si yenn compétition yi.
Waaw, bi ñu génnee, suñu problème yëpp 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 mooy suñu musaan na ñëw Ngaye Mekhe, parce que aussi quoi qu'on dise moom Ngaye ñu gënoon a avancé ci affaire yi. Waaw, ñu gënoon a avancé ci affaire yi, parce que jamono yooyu ñoom bi ñuy fubal muy ca jamonoy gag ñoom Aatu Ngom ak yooyu, jamono yooyu ñuy fubal boobu ñun duggagul ci affaire yi. Bon, CNP bi duggagul fii, bon, daan nga ko bëgg doo xam foo koy pratiquer, ainsi de suite, ainsi de suite. Ci lañ daal di jël décision dem Ngaye di fa fubal yi. Loolu mooy indi woon suñu fubal si Ngaye, parce que boo am nañu fi am valeur, ñu mën a fubal ñu nekk, bëgg nañu exprimer wu, ci lañ demee Ngaye dafa fubal. Bon, daanaka suñu musaan ñëw ba Ngaye Mekhe, foofu la suñu sarax yalwaan di këppoo quoi. Bon, waaw, foofu daal la suñu yalwaan di këppoo. Waaw, yoxosu dañ daan yoxosu dañ. Maa ngi fàttaliku suñu benn match boo xam ne ak Walidane HLM, terrain HLM, Walidane doon 3-1. Au jour boobu ñu indil nu arbitre boo xam ni la Yàlla xam doy na. Jour boobu dañ daan wax naa arbitre bi marché lañ ko jëlee indi ñu ko ñëwal arbitre. Waaw, mu nekk lu doy waar. Suñu deuxième match ñëw toj foofu yëpp, daay dóor ko jàkk bu ñoom El Hadj Niang, dóor leen 2-1. Keroog man mi maa dugal deuxième bi. Waaw, te boobu maa ngi génnee CM2 laay def, ñu jëlee ma classe indi ma.
Macha Allah.
Waaw, noonu daal la demee. Waaw, moom daal wax dëgg Yàlla def nañu feu et flamme nag. Mais nag daal Ngaye daal moo daan këpp suñu yalwaan. Waaw, waaw, noonu daal la demee. Waaw, noonu la fi demee, waaw.
Donc fii au niveau de Mérina, ñu ngi ko doon wax, yéen ak Kel daanaka yéen a fi tegoon tànk. Je crois que ay match derby la woon yu doon metti.
Match yu metti sax lool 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 lool. Da nga daan dañ daan football suñu match ak ñoom da daan tar trop trop. Soit bu ñu déplacé wu dem Kel day tar, ñoom bu ñu fekk see day tar. Waaw, daf daan metti parce que boobu maa ngi fàttaliku Massamba Diop ak Amady Sène, ay ñoom Blaise, ay ñoom Tavares ñu koy wax Picot, ay Doudou Godas, gars yi yëpp dama daan dañ leen daan affronté. Mais ñu nekkoon na gars yu mën a football dëgg Yàlla. Man nag Yàlla daf ma defal chance, ma génération yëpp ma def ko, ndax li ma teel a dugg, ndax looloo tax ma waran ma tase woon ak ñoom Mass, daje woon ak ñoom Doudou Godas. Ginnaaw bi nag ñoom ci la ñoom Malick Diop ñëw, ak Socé, Adama ñoom, ak ñooñ daal, ak ñoom Pape Sow ak Bambey kii ñoom. Après ginnaaw bi la ñëw quoi.
Waaw, mais ndax li ma teel a dugg si affaire bi. Mais su match ak Kel moom, daan na métti lool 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 lool. Waaw, loolu moom loolu Yàlla dogal moom, daan na métti moom. Waaw, ñoom nag ndax dañu mën a football nag. Waaw, dañu mën football, wax dëgg Yàlla, macha Allah, dañu mën football. Waaw, dañu mën football, surtout Sangoné Diop. Waaw, kooku jiite la woon. Waaw, kooku moom jënd la woon quoi. Waaw, kooku moom macha Allah, waaw. Loolu la waaw.
Donc milieu récup, milieu offensif, du ñàkk bi ngay football amoon na comme que attaquant nga woon, défenseur boo xam ni solo noon na la, wala ay équipe yoo xam ni boo leen tasee moom aussi dina leen sonal. Wax nga ko Kel, mais est-ce que de manière générale ay joueurs yoo xam ni doon nañ la sonal si biir terrain bi?
Waaw, loolu moom du ñàkk, ndax am na joueur yoo xam ne dóor daal rek man. Te man dama nekkoon koo xam ni dinaay joxe bal bi, mais dinaa koy téye. Ginnaaw da ngay téye bal bi, du ñàkk, parce que day am foo xam ne daf koy laaj. Foo xam ni da ngay xool équipe boo xam ni parfois bu dee monté te laaj ngay bàyyi bal bi. Waaye day am foo xam ne parfois da ngay téye bal bi, parfois da ngay dem ba nga seen sa benn joueur mu nekk en avance ci joueur hors jeu, da ngay obligé téye ba delloo si waat leen pour mettre waat leen ci jeu bi. Waaw, loolu daan na am. Mais vraiment joueur bi ma gënoon a sonal moom mooy Doudou Godas. Waaw, Doudou Godas moom beneen affaire loolu moom. Waaw, moom dafa mën dóor daal. Waaw, moom ma gënoon a sonal moom. Waaw, Doudou Godas moom sonal na. Jibi Kebe daan naa tase ak moom. Moom tam waaye saf saf la defoon. Waaw, saf saf Jibi aussi saf saf la defoon. Waaw, vraiment ñaar ñooñu moom beneen affaire la. Waaw, loolu moom daal, loolu moom am na moom, ñoom ñaar moom safoon nañ saf moom, sonal lañ moom terrain bi, waaw.
Doon na gaañi gars yi lu bëri sax quoi. Donc yan équipe, à part Kel, am na équipe yoo xam ni sonal noonu lañ leen?
Bon, à part Kel, équipe bi nga xam daal moo ñu gën a sonal mooy Kel. Bon, waaw, Kel moom moo ñu sonal, mais équipe bu fi nekkoon fii, muy ginnaaw bi gàttee ñëw, muy ñoom Maawo Diop ñooñu, ay ñoom Modou Mbow, ay ñoom Kara Mbow, vraiment ñoom tam amoon nañu équipe bu baax. Daan nañ daje mu métti lool, ñu sonal ñu nag. Mais nag dañ leen daan magu. Waaw, dañ leen daan magu parce que lim naa ku la jëkk ci nekk wala nuñ ciy tëddee. Loolu moom moo am. Waaw, loolu tax saa bu ñu dajee ñoom ñu bëre bukki laan mbaam, yàgg yàgg rek dañ leen di tëral. Waaw, loolu la daan demee quoi. Mais booy mën nañu football lañ nag, vraiment football lañ, waaw, vraiment. Waaye diwaan daal moo ñu daan sonal moom. Waaw, diwaan bi moom daan nañ sonal.
Donc du ñàkk de manière générale am na ay joueurs yoo xam ni ñu la marqué la si sa carrière football, ndax man ñu see indil tuuti rek.
Waaw, d'une manière générale am na joueurs yoo xam ne vraiment marqué nañ ma, parce que Sangone moom vraiment moom sama carrière marqué na ma, parce que ku mën na football la ba noppi dafa discipliné woon. Waaw, deux yëpp la boole woon, mën a football ba noppi discipliné. Waaw, loolu moom vraiment Sangone moom marqué woon na ma trop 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 trop. Moom vraiment nit ku mën a football, macha Allah. Kon ci jamono yi moom ragal naa ne dina ci lekk xaalis quoi. Waaw, jamono dina ci lekk xaalis. Vraiment moom marqué woon na ma, Sangone Diop. Waaw, marqué na ma trop quoi, marqué na ma.
Macha Allah. Donc yan relation ngeen doon am yéen seen yow ak say adversaire ñi nga daan taseel ci terrain bi bu leen paree match? Yan relation ngeen am? Parce que fi mu ne nii dañ seetlu ni xale yi bu ñuy football, xeex beeg xuloo bi dafa bëri trop. Ñu jàpp ni peut-être bu ñu leen fàttalee na mag ñi daan doxale, du ñàkk dinañ changer comportement. Donc yéen nan ngeen daan jëfalante seen biir?
Waaw, ni ñu daan jëfalante mooy dañ daan def ne rek sport la, sport la, foo la agré. Man, pour te dire, ñi ma xam ñëpp pratiquement ñi ci ëpp ci sport bi laa leen xam. Ñi may déglu nii xam na, ñi ma xamit ñi ci bëri aussi di ma déglu fi ne xam nañ ni sport bi lañ ma xamee. Waaw, man dama daan jógee fii dem di fanaani kër, te sport rek moo ko waral. Moo fa daan nekk, jóge fii déplacé wu dem Kel, am ñu jógee Kel daan ñëw fii di seetaan gàtteñ. Am samay ñoo xam tam sport bi dañ daan jógee di fanaan fii, may fanaan seen kër. Waaw, ñu dem leen te di fekkante, parce que sport bi aussi loolu moom moo ko tax a jóg. Waaw, sport bi loolu moo ko tax a jóg. Waaye léegi li ma gis léegi nii, man pour te dire, damay toog fii bi terrain bi nekk fii, du ma déplacé wu dem terrain. Stade dañu fay nekk di football, du ma dem, parce que problème yi mooy Xeex yi ñoo bëri, discipline amu si. Ñun mënoon nañ suñ ñëwee di diriger équipe bi, di leen entraîner, mais léegi xale yi nga xam ne, ñu baal ma, ñoo nekk léegi ci équipe yi, yar bi moo des. Waaw, yar bi moo des, te nit li jiitu ci nit mooy yar. Yar moom loo ko jiital mën nga jaar, Yàlla mën na la caa dimbali nga réussir, waaye yaradi ko moom lu mu dugg mën na koo yàq. Waaw, loolu daal moom manqué, discipline bi moom manqué. Ñun nag wax dëgg Yàlla loolu daluñu woon, ñun ñëpp benn la ñu woon. Ba fi mu ne nii suñu toogaay defaraatuñ ko. Waaw, ba fi mu ne nii suñu toogaay defaraatuñ ko. Nan doon ànde na la ñuy ànde, nañu xamante woon nañu nan doon demlante la ñuy demlante. Vraiment mu nekk comme ni ngeen ko defee yéen intellectuels yi rek, maanaam nga bokk ak nit jàng, ngeen dem ba yàgg, kii nekk lee, kii nekk cadre bee, kii nekk ingénieur nangam, kii nekk enseignant, kenn leneen, kenn leneen. Mais ngeen di garder contact bi. Am na dem jamono yooyu WhatsApp ak yooyu amul. Léegi ci la WhatsApp ngeen créé seen groupe WhatsApp. Ah, ñuy dugg ngeen di xamante ah kee bokkoon nañu CM2, kee bokkoon nañu terminal, kee bokkoon nañu vers université, ainsi de suite, ainsi de suite. Football bi aussi ñun ca ñu doon football ci jëkk noonu la ñuy doxalee ba léegi. Xëy na ubbi wuñu groupe WhatsApp, mais ba léegi nii dañuy demlante, dañuy fekkalante. Vraiment mu nekk lu rafet. Waaw, loolu daal bëgg naa xale yi roy ci, parce que moom moo nekk loo xam ni moo mot a roy, lu baax rek moo mot a roy. Ab yar déw moo pour encadrer benn équipe, loolu rek moo ko waral. Waaw, mun naa ko parce que xam naa, parce que def naa tuuti lu jëm ci wàllu entraîneur, parce que au moins yor naa fi Tongoor une année. Yor naa fi Tongoor une année, mooy année boobu Miss ba dañ ko suspendre. Année boobu man maa yor Tongoor. Waaw, maa yor Tongoor.
Macha Allah. Donc sport actuellement nii, nan nga koy xayma, ak bu fekkee am na ay rëq-rëq, nan lañ koy jooyante?
Waaw, sport bi am na ay rëq-rëq. Rëq-rëq yi nag du dara lu dul ñi ñu war a jox sport bi, maanaam jox ñu leen ko. Waaw, parce que boo fekkee ku mel, parce que un cas comme Moussa Dia nga jox ko lu jëm ci wàllu sport, xam na sport fañ ko def, xaw ma ministère des sports la ne, xaw ma lañ koy ministère de l'éducation fañ koy def, la mu fay def mën na ko parce que pratique ko, parce que yor na sport bi ay année ci département bi. Waaw, yow mii suñ la ko joxee noonu, suñ jëloon ku mel ni Gora Daal ci Lébu noonu, suñ jëloon ku mel ni Guèye Cheikh noonu, suñ jëloon ku mel ni Maguette Diaw noonu, suñ jëloon ku mel ni Socé Mbaye noonu, parce que pratiqué na ko, parce que nit ku ne li mu dund buñ ko joxee dina xam nan la cay doxal. Waaye dañuy fekk copinage, ay jël ay gars yi fële rek, ak ñi nga xam ne aussi dañuy wut xaalis léegi ci nawetaan yi. Waaw, léegi pratiqué wuñ ko, maanaam dunduñu ko, dañuy ñëw rek saa waay pour wut ci xaalis. Waaw, créer seen kuréel, def ko ay affaire copain, xam nga daal lépp mu ne su ko wax. Waaw, loolu aussi li yàqu, mais lépp tegoon ci dëgg. Ñi ko war a yor ñu yor ko, ñi ko war a jox ñu jox leen ko, kon amul benn problème. Kon affaire bi ni mu war a doxee dinañu doxee. Waaye fi ne daal ak yar bi aussi amul. Waaw, yar bi aussi manqué na, ñiy def pratique bi aussi yar bi manqué na. Waaw, pour man li ma gis daal mun naa gën a mën a dox daal. Waaw, sama gis-gis mën naa gën a dox. Waaw.
Di wax ni ñi bëgg a participer mën nañu woote ci 33 955 50 93, indi seeni contribution wala ay laaj. Ñuy fàttali ni ñu ngi fii ci Mérina Dakhar di seq waxtaan ak Ndiaga Seck, nekkoon football kat fii ci Mérina Dakhar. Xam naa ni ñu ngi ci jeexaltalu émission bi, donc xaw nañoo def le tour, mais du ñàkk ay souvenirs yoo xam ne dina la ñëw nii bi ñuy wax ci wàllum football ak yooyu, nga may ñu ci dara rek.
Waaw, souvenir bi ma xam ne moom laa ci am, dinaa la ko fàttali. Xam nga dafa am suñu benn match boo xam ne dañ koo amoon fii. Match boobu li ma lay wax nii, Maawa Diop mu ngi may déglu, Kara mu ngi may déglu, Modou Mbow mu ngi may déglu, wala ñu fekke jamono yooyu. Xam nga sunu mbokk yooyu dañoo bëgg lu xumb. Ñu jógee fii, xam nga ñoom ñi ci ëpp Dakar lañ ne. Ñi keroog ñu am final ak ñoom. Bi ñuy ñëw daanaka bay woon man la xanaa oto desul Dakar. Ñu jël ay bus, jël oto yu ndaw, terrain fees dal. Ñoom ñu ne léegi tey dañuy ñëw meer na dóor leen jaar ci jaar. Keroog maa ngi koy fàttaliku.
Ñu door leen, lem leen 3-0 yu gaaw lool. Waaw, maa ngi fàttaliku ma teg benn corner boo xam ne dama ko dóor mu dugg directement. Li nga xam ne keroog maanaam motivé na ma, wax jooju ñu wax motivé na ma keroog ba mu fubal fa keroog loo xam ne maar di daal. Waaw, dóor leen 3-0 yu gaaw. Ma seen oto yi di tegaloo di dem ndànk ndànk, di rocceeku ndànk. Loolu daal souvenir la bu ma marqué boo xam ne keroog motivé na ma motivation boo xam ne ndax xam nga rek jëm ca làmb ja naa nangam ak nangam, dina leen dem, dañ leen dóor mbir na nangam ak nangam, créé saa waay dem Dakar indi fa dooni oto def seen yooyu ñu def yu xumb yooyu, mu ñëw ñu dóor leen 3-0 yu gaaw. Ma gis ñi ñu yollee ko, ma ne eh ñoom maaw ñu ngay yollee ko. Mais keroog daal vraiment loolu moom souvenir bu neex la ci man. Waaw, souvenir bu neex la ci man keroog. Waaw, parce que keroog bu loolu amul woon yéen am gàcce trop ci digg waaw.
Loolu am na solo. Donc xale yi nga xam si ñi ngi nekk si tàggat yaram, loo leen di digal pour que bu ñu bëggee avancer si football bi ñu mën a avancer, mais également li ñuy ñëpp di bëgg ñu am ay professionnels? Donc yan xalaat nga leen di defal?
Waaw, li ma leen di xelal mooy ñu am discipline d'abord, ñu am discipline d'abord, parce que discipline lu mu jiitewul, lu mu lalul ba nga xam ne tey naax saay ba ca desit mooy entraînement ngay bañ di tricher, parce que xale yi léegi bari na ci ñoo xam ne léegi dootuñu entraîner, duñu daw, wala bu ñu dawee dañuy daw tuuti ñëw. Boo dawee ñëw, soit doo def mouvement yi war, yooyu moo lay war a ngi am ay crampe ak yeneen ak yeneen. Ah, te loolu daf koy laaj aussi yenn caaxaan yi ngay teel a tëdd. Boo demee entraînement nga ñëw, man dama naan jógee fii daw yi ñëw, su ma dawee ñëw timis laa agsi fii, bala maa reer damay toog sangu bu pare reer. Su ma paree defar lu sombi, bala maa tëdd dinaa ko naan. Boobu boo ma gisee damaa xees rek leer nañ musclé. Loolu nag mu ngi fi ba léegi. Da ngay am régime spécial pour yow, mais nag su fekkee ne wutaloo sa bopp régime, discipliné woo, lekk gi da nga ko war def, lekk gi aussi dafa am waxtu boo koy def, tëdd bi aussi da nga war a teel a tëdd, soo amee match aussi da nga war a teel a tëdd. Waaw, loolu nag moom amatul. Booy suñu amee match boo génnee fi tase ak ñoom. Waaw, ñun ba ñuy, pour te dire, dinaa génn tuuti affaire yi, bi ñuy jàng ñi ma woon a war a génn daje ak sa maître, xalaatoo ko. Boo ko defee bu subaa dina la làpp ba nga yëngu làpp. Moo tax jamono yooyu da ngay boole yar ak mën a jàng. Waaw, xale yi aussi loolu moo leen manqué. Yar bi manqué na, entraînement yi manqué na, régime bi manqué na. Régime bi moom ça veut tout dire, mooy teel a tëdd ak leneen ak leneen ak leneen. Waaw, yooyu daal moom manqué na ci quoi. Waaw, manqué na ci.
Donc ñu revenir un peu en arrière si seen méthode d'entraînement yi. Yaa ngi koy wax, boo entraîné ba ñëw récupérer. Donc loolu moo doon wane ni loolu moo leen doon permettre ngeen yàgg si li ngeen doon def. Donc ñu fàttaliwaat rek, bu leen jógee entraînement, nan ngeen doon entraîner, bu leen ñëwee, nan ngeen di defee seen récupération ak yooyu?
Suñu musaan dem ñu dem entraînement, Yàlla dafa dogaloon man entraînement yi dama ko fonkoon. Bon, maa daan jëkk terrain, parce que lépp luy bal, maillot, gilet, lépp man maa ko doon denc. Bal yi aussi man maa daan xëy dem terrain yor sama gilet di woote. Suñ ñëwee, li ñuy jëkk a def mooy footing. Suñu footingee ba pare, respecté li nga xam ne moom la ñu entraîné physique bi di def, xaaj terrain bi ñaar, def ko deux groupes, ñi nekk fële, ñi nekk fële. Bu ko defee ñaari groupe yëpp ñuy def travail d'atelier. Léegi nag li ma gis léegi mooy xale yi moom boo deful deux camps rek, pour ñoom, waaw, ñoom pour ñoom waaw.
Petit camp nag dafa metti, waaw, parce que doo taxaw, da ngay déplacé wu, da ngay passe di demander passe. Waaw, moom doo taxaw. Waaw, loolu daal gis naa ni manqué na. Waaw, ñun nag jamono yooyu loolu dañ ko daan def lu bëree bëree bëri, respecté woon entraînement yi, daan day boo dee pare dawee ba ñëw def seen mouvement, def petit camp, xaaj terrain bi ñaar, def benn groupe fële, def benn groupe fële. Noonu lañ daan liggéey. Travail ñi défenseurs yi nga xam ni mooy travail défenseurs yi nga xam ne aussi entraîneur bi tànn na ko, ñii vraiment ñii ñooy défenseurs yi nga xam ne ñoom ñooy défenseur type yi, ñu yaakaar leen ci, ñu daan leen def ñuy contre ak ñi attaque bi nga xam ne aussi ñoom lañ yaakaar, ñu contre leen, ñuy jàkkaarloo di def lu sérieux. Waaw, di def lu sérieux, waaw, parce que lu mu doon lu ne da nga ci boole sérieux quoi, am na ci solo trop, waaw.
Macha Allah. Donc xam naa ne ñu ngi si jeexaltalu émission bi, ñu jox la rek nga.
Ñoo ngi leen di nuyu, surtout yéen, di leen sant, di leen gërëm, di la gërëm. Yow suma rakk nga, suma lépp nga, fi nga jànge boobaak léegi bay boo man léegi laa koy wax sama yaay ni ko moom genn wàllam ngaay la, genn wàllam bari na. Di gërëm ñi nga àndal, muy équipe bi nga àndal, di leen féliciter, di leen encourager, di leen ñaanal Yàlla. Ah, ngeen góorgóorlu yoon wi ngeen topp nii, soo leen ko bàyyiwul, Yàlla mun naa def ba dem ba indil leen leneen ak leneen loo xam ne ay ngëneel lay doon. Wax dëgg Yàlla, li ngeen def rafet na. Ñu ngi leen ci ñaanal Yàlla, di leen ci sant, di leen ci gërëm. Vraiment initiative bu baax la, initiative bu baax la, parce que sa démb moo lay wax sa tey. Waaw, sa démb moo leen day wax, moo lay wax sa tey. Kon vraiment li ngeen def jaar na yoon, rafet na. Ñu ñi ko may dégloo tam di leen ko rafetlu. Waaw, maa ngi leen di ñaanal Yàlla bu baax. Ah, Yàlla na leen Yàlla jëmale kanam, ngeen dem ba nga am seen télé bu mag boo xam da ngeen di toog, ah, vraiment di mën a gën a mën a yaatal affaire yi. Waaw, man daal loolu laa leen di wax, di leen ko conseiller, ah, di leen ak vraiment di leen ubbi sama bopp. Waaw, muy ci lépp nag, lu ngeen ma laaj ci wàllu lu ma xam, mu soobee Yàlla, peut-être je suis preneur. Waaw, dinaa ci jàpp.
Peut-être question relance mi ngi may ñëw sama bopp. Nan nga gisee football bi Mérina Ndakhar, ñaari équipe yi léegi, xaw ma ñett, xaw ma ñeenti équipe, bari nañ ne.
Waaw, xam nga li ma lay wax toujours mi ngi noonu. Peut-être am nay joueurs yu bëree bëri, Mérina bëri nay joueurs, mais ci souvenir Mérina ak Ndaween ak Beyti lépp benn équipe la woon. Par la suite lañ la am ak Ndaween am équipe bokk ko ak Beyti. Ci année yi li ma lay wax ci xale yi rek, ñu dem bu entraînement amee, koo dugalul entraînement rek, pour ñoom ñëpp dañoo war a football. Koo dugalul rek mu mer dem créer. Bon, peut-être am nañ problème ba nga xam ne du problème sax boo xam ne dem nañ ba màgg daan juddu ci. Dem na ba aussi footballeur yi, wax dëgg Yàlla, bëri nañ, parce que Mérina moom dafa bëri woon. Mais nag suñ ko jëlee ak philosophie, xam ni lii fo la rek, amul problème, amul problème. Waaye def naa ni ñu ngi am maturité tuuti léegi. Waaw, bu njëkk daan na am ay combat, rivalité, xeex, mais léegi gis naa bu équipe bee di football, ñee dañuy ñëw jàppale leen, beneen équipe bi aussi di football, ñee dañuy ñëw jàppale leen. Loolu moom gis naa ko léegi, ñu ngi koy doxal. Demoon nañ sax ba bëgg a réunifier ñaari équipe yi, mais xam naa du yomb. Mais li ci am, l'essentiel équipe ñu xam ne li sport la rek. Ñaari équipe war a mën a Mérina, mais nag ñu jàpp ko ci wàllu sport, ci sportivité, bañ ko def affaire rivalité. Waaw, man daal loolu rivalité ba daan na yem ca terrain ba, après buñ paree ñu àndaat. Te def naa loolu la ñuy doxalee léegi. Damay gis sax seen yëf yu yooyu ñuy def, bu ñuy fuural, bu ko ñee def, ñee déplacé wu dem, bu ñuy def, vraiment ça passe quoi. Fi ne moom ça va très bien, ça passe, waaw.
Macha Allah doyen, ñu gërëm la, sant la si dalal bi ñu waa Mérina Ndakhar dalal ak yu rafet yi nga xam si moom lañ fi wax. Mu nekkoon seen émission Contre Pédale, émission bi nga xam si dañ si ànd ak N Sport, NTV Sénégal ak sunu site internet www.ntvactu.com, yoo xam ni émission yi yëpp bu leen paree mën ngeen koo fekk foofu. Xale yu dynamique, gone ngaay yi, ñoom ñoo ko créé. Loolu mu nekk lu am solo, ñu leen si félicité. Donc ñu leen di jox dig daje, xam naa ni samedi prochain, si seen beneen émission Contre Pédale, émission bi nga xam si day ñëw si jaar-jaaru jàmbaar yi nekkoon si tundu Kajoor. Jërë ngeen jëf, ba samedi prochain.
Contre Pédale, Contre Pédale di seen émission tàggat yaram bi leen di gëstul, di leen càmbaral jaar jaari jàmbaar yowoon démb ci tundu Kayoor.
Samedi bu jot lay am ci bu 8 waxtu jotee jàpp 9 ci ngoon, ci Kàddu Kayoor FM 104.5.